Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bi mooy ñaari vidéo mooy tontu waa ji nii. Man de, wallahi alazim, damay wax sama diggante ak sama borom. Kii xalaatuma woon ne àdduna dina neex mukk ba ma jël di ko tontu, ndax boolewuma ko sax ci ñi nga xamante ni nit ñi war nañ leen tontu wala waa ahlu sunna war nañ leen tontu. Waaye léeg-léeg sa xol moo lay tooñ ak gis bi nga gis ay nit di ko partager. Ndeysaan, xanaa xamoo leen, ma fàttali leen leen balaa ma koo teg di partager benn mbir bu mu mënti doon. Loolu dafa am responsabilité bi nga xamante ni moom nga ciy am, yow mi nga xamante ni yaa koy partager. Gis nga ni su fekkee ne dafa wax dëgg nga partager ko, di nga am tiyaaba. Moom it mi nga xamante ni moom moo def jëf jooju noonu dina am tiyaaba, te tamit day am ci sa tiyaaba, te du wàññi yow ci sa tiyaaba dara. Naka noonu bu fekkee da nga partagé koo xamante ni kii comédien la wala li muy wax du dëgg, ku yaradi ko, kooku bàkkaar bu mënti am ci vidéo boobu mu def, yow di nga ci am de, waaye nag moom moo la ciy ëppale, ndax moom mi ko xamante ni moom moo ko tasaare. Léegi nag waa ji ñu leen di tegal nii dafa am lu mu wax.
Bu dee bokkaale la, man damay bokkaale. Li Muhyiddin Ibn Arabi wax ne kii sujjootal ab xërëm ak kii sujjootal Yàlla, même forme la, lenn moo leen wutale. Mais Omar moo gàtt xam-xam. Mor Kébé, xam nga lu leen wutale? Muy yéene. Ki jël jéb bi, bakkan bi, ñaari loxo yi, wóom yi, catu tànk ya, sujjoot, kooku boo ñëwoon yem ci moom te waxuñu la lu muy def, ñu ne la day julli, da nga koy gëm. Mais mook kii julli, lan moo leen wutale? Yéene. Kee suñ borom lay sujjootal, kii ab xërëm lay sujjootal. Xeet yooyu nag ngeen di dégg, mi ngi mel ni tey nga jël di saraxe, nga ne am Yàlla jox la, am Yàlla jox la. Pourtant yow yaa ko jox, mais suñ borom nga ci jublu ne moo ko ko jox, da nga ko ko jox te Yàlla tax. Léegi ban problème moo am ba ngeen di sosal nit ñi? Wala nga gis ak kéemtaan, man ngaa gis fi ak gaynde wala xaj fàdd dara lekk.
Mbokk, Laata ñoo avancé, déglu leen li mu wax ni mu teera teere.
nga ne xoolal.
Nee na Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na Oustaz Mor dafa wax ne loolu noonu bokkaale la, le fait que nit ki di sujootal xërëm. Moom sax dafa comprendre ñoom ñi nga xamante ni ñoom Ibn Arabi ak Cheikh Ahmad Tidiane. Moom xamul woon ne sax Cheikh Ahmad Tidiane wax na ko. Ma wax ko ko tey. Ñoom fan la ñuy waxee? Ñoom dañuy wax ne ki nga xamante ni day sujootal keneen ku dul Yàlla, mooy capitaine Dièye fan yi passé li mu fi waxoon, ki sujootal xërëm, nee na kooku noonu ak ki sujootal Yàlla, nafsu Yàlla la ñuy sujootal. Nee na ñoom ñaar ñëpp Yàlla la ñuy sujootal. Waaye nag ci zahir, bu fekkee Ahmad Tidiane dafa ne ci zahir li feeñ, da ngay foog ne kii day jaamu xërëm, waaye nag ci baatin Yàlla lay sujootal. Xam nga ñoom fan la ñuy waxee? Fi ñuy waxee moom mooy que ne lépp Yàlla la, lépp lenn la. Loo defal xërëm, Yàlla nga ko defal, parce que xërëm bi Yàlla la. Su fekkee da nga sujootal xërëm, Yàlla nga sujootal, parce que xërëm bi Yàlla la. Ñoom pas-pas boobu lañ ko waxee. Yow nag nga ñàkk a xam, nga ne jëmmi sujoot bi, nit ki bu fekkee ne day jaamu xërëm, bu sujootee, kan mooy jaamu xërëm? Ma wax la leen sax, ñiy jaamu xërëm dañoo bëri façon. Est-ce que ñëpp dañuy sujoot? Am na ñoo xamante ne jaamu xërëm boobu ñuy def, sujootaluñ ko de, mais dañ koy rendil. Loolu jaamu xërëm la. Wala nit koo xamante da ngaa ñëw sukk sukk ci benn xërëm di fa ñaan, comme ni ko yéefaru Màkka yi doon defee, loolu jaamu xërëm la. Wala ak geste boo mënti def nga xamante ne yow da nga cee jublu pour jaamu xërëm boobu noonu wala jaamu nit kooku noonu, loolu dañ koy tuddee sujjoot, mën nañ ko tuddee jaamu xërëm. Léegi nag yow da ngay jàpp ne sujjoot la, te fekk ne yow nekkul sujjoot. Ma joxaat leen ci beneen misaal. Gis nga baatu jaamu nekkul sujjoot rek lañ koy defee. Gis nga baatu jaamu dafa yaatu. Exemple, ngay ñaan keneen ku dul Yàlla ci loo xamante ni mënu ko, ku nit ku dee nga dem foofu noonu ci bàmmeelam naan da nga koy ñaan. Su boobaa dañuy wax ne yow yaa ngi koy ñaan, yow yaa ngi koy jaamu. Loolu jaamu la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne adduwaa huwal ibaada, ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Naka noonu rendi, Nga jël di rendil xërëm, waxuñu nga am sa gan nga teral ko, ngay rendil xërëm, loolu noonu jaamu la. Loolu la Yàlla daf ñuy wax ne wasalli fasalli li rabbika wanhar, na nga jullil sa borom te nga rendil ko. Kon rendi mooy loj, Yàlla lañ ko war a defal. Naka noonu julli, Yàlla lañ ko war a defal. Ba ci sujjóot bii nga xamante ne yéen a ngi koy jël, yéen murid yi, di ko defal nit ci loxoom, loolu Yàlla lañ ko war a defal, loolu bokkaale Yàlla la. Li sax moom mooy fóon loxo nit ki, fóon, fóon, waaye du pas nga teg ci sa jë sujjóot. Moo tax ñi xam ci yéen sax ñoom du ñu sujjóot, dañuy fóon loxo nit ki.